Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp sunu programme ci site bi di Senevision. Ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte kontaante bu baax a baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaye nuyoo bopp siyaar bi ñu jiital Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit. Waaye it noonu lañ koy ñaanal Serigne Cheikh Fall Jëmb, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal gudd fan lool ba ànd ak wér-gu-yaram. Ñoo ngi fii nag foo xamante si nii yàgg nañ di bëgg di fi ñëw, ndax jëmm ju tedd ji ngeen jàkkaar lool ñu fekk si ko fi, muy Serigne Cheikh Fall Mbawar, moom Serigne Aliou Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu koy ñaanal bu baax, yàgg ko fa fekk te mu ànd ak wér ak tal. Lépp lu mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall rek mu daje ceeg ngërëmul sëñ bi. Sang bi, ginnaaw bu la jaajëfalee, ñu ngi lay nuyu bu baax ci Senevision, di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi.
Sadd lisaani nawir janaani safil amaani wa sidra sansata dayra li xutta mayra faltak fi jawar nam liray an xisiyaali min adalaali wa bil alaali xali saraay xini hitaaba xulil kitaaba waxul mutaaba yasraay yaa xayr rabbi xayr rabbi tayatu xalbi baata bi jaay sali wa salim alam tam kul yasin ben caay allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu mboolem mbokk yi ak sunuy kilifa ak taalibe yi ak mbokk yi, xarit yi, di leen nuyu yéen waa rajo bi, di leen sant, di leen gërëm ci seen i taxawaay. Jërë ngeen jëf.
Gis nañ ni tey la ñaareelu fan ci weeru koor gi. Ñu daan baaxoo di gis loo xamante si nii ren gis nañ mu amuk soppiku. Lan mooy sabab bi?
Sabab bi de noonu ci sunu wet de moom ndigal ko sabab rek. Dañ ko daan togg di ko yit sëñ bi, bi ren ji mu wax ne nañ ko toggee nii te defee ko nii. Nu defee ko noonu. Xam nga am na fi koor yi dama leen daan wax naan buñ ko toggoon ba noppi sëñ bi ne na ngeen ko sotti ci kàmb yat nu sotti ko ci. Innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wa laa shukuuran de nun ci sunu wet moo ci loolu. Waaw.
Muy ndigal loo xam te moom ngeen jot tax ngeen soppi ni ngeen ko daan defee.
Waaw, sëñ bi de daa bëgg ñu defale ko nii ren jii. Ndax ne gannaaw jamono ji tax na mu bari yum soppi. Ndog yit bëgg na nu defale ko noonu. Ndax liggéeyu Seex bi moom bëggul mu dakk, bëgg nañu di ko def nañ ko doon defee. Nañ wàññi mbooloo mi nag ba ñu yem di ñëw di ko indi. Ndax ne terewul liggéey bi.
Ni ñu koy defee fii nan la?
Mooy ni nga gis.
Comme?
Ni nga gisan léegi, yaa ngi say bët ak sa làmmiñ ñu ñëw. Waaw, ni nga gis mooy niñ koy defee.
Muy lu am solo. Dafa mel ni kon itam de maanaam ndigal li yóbbu gi daa soppi, waaye ñi daan ñëw di indi dañoo soppi ñoom ni daan ñëwee.
Ñi daan ñëw di indi da am na ci ñun lii lañu bu njëkk noonu la daan def, ñii dañuy indi ay jëmm, ñii indi luñ ci leneen lu muy àndal. Ba tey nag nit ñaa ngi def loolu. Maanaam nag ñu ci bari nag nañ daa àndandoo di ñëw lañ soppi. Dañuy yebal kenn mu indi ko wala ñu yónnee ko ci yónneekaay yi ñuy yónnee. Waaw.
Muy lu am solo. Ndax fi jamono toll nii nga xam te ñu bare bare tiit nañ. Waa kër docteur wax ñoom nii lañ war a jëfee. Boo amee benn xalaat boo ci dolli ñi nga xam ay taalibe lan lay doon foofu?
Tiitaange de ab jullit de li mu war a tiit mooy diggam ak Yàlla, mooy Yàlla gu mooy Yàlla. Wala ñaaw jëf ak ñaaw jikko jëm def ba Yàlla teg comme nattu. Waaye leneen loo fi war a tiit ab jaam la ne yow. Ñaari jaam Yàlla nag benn waru cee tiit morom wacc Yàlla mi leen bindal. Yàlla daal la ñuy ragal, jàngoro des koy moytu.
Kër docteur yooyu maanaam ndigal leen joxe ne kuy moytu noonu nga war a baaxoo.
Loolu moom laaj ngeen leen ko ba ñu wax ko yéen ba noppi. Man ci wetu sëñ bi laay wax, waaye wet googu yéen a ko yoral seen bopp.
Baatu corona.
Nii ngeen ko dégg rek ci nopp la dugg. Fii ne saw tur la ko fi indaale, ma xam ne nii la sa baay tuddee woon. Ko tur woo ni ko ñoom dal ñoo ko tuddee noonu, ma dégg ko ci noonu weesu, noonu laa ci yem. Te ni laa bëgg, bëggu mu weesu ko itam.
Wàllum masque yi ñuy wax naan ku koy jëfandikoo Yàlla mën na laa dimbali pour nga moytu ci yooyu.
Ndimbal Yàlla de aju ko ci lenn moom, Yàlla moom waxtu wu ne ku mu bëgg a dimbali dana la dimbali. Waaw.
Ci côté raxasu beeg sorente gi.
Raxasu fi ne daa nga ko def xanaa ba nga daataa lekk di. Yooyu yëpp lu ñu santaane woon bu yàgg la.
Sorente gi maanaam comme nag comme.
Loolu fi ne yaa ngi fi ne xaw ma biig sore nga ak sa jabaram déedéet, xam naa am na ñooy sore la, am na ñoo soriwut.
Loolu moom xam naa mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp, nga xam ñu ngi topp Senevision, xam naa tey moom macha Allah ki nga xamante moom lañ am moom macha Allah. Sang bi, ginnaaw soppe yi nga xam te ñi ngi bëggee sëñ Cheikh Fall Mbawar ci côté wolof gi, ndax mi ngi bàyyi xel maanaam ëllëg mu bind loo xam te nit ñi dinañ ci mën a jànge, ndax fii jamono ji toll?
Ñu ngi koy dégg de, ñoo ñu koy dégg na ko ci am yittey bind ko. Gannaaw dégg nañ ko, boo ko ci dégg te bëgg koo bind, bind ko ci seen kii yi ngeen yor de, mi ngi ci kale yi ne ci yu bari yu mel ne moom. Léegi nag am na ci ñu am xalaatu di ko bind, ñoo ñaa nga koy bind, même université yeeg ñu tubaab bi am na ci ñu ko bind di denc. Waaye xam nga nag ñëpp bokkuñu bind, ñenn ñi dañuy bind, ñenn ñi déglu ci kale yi. Ñi ci des lenn da ngay dégg mu romb la. Xam nga njàng daa tolluwut. Dama leen jàngkat am na ci ko loo ko sax mu xam ko. Am kook da nga koy sax ba noppi duma ko mu soog koo xam. Am kook loo ko duma duma du koo xam. Am koo xam ne araf yi xamee na ko ci biir bi te génn gut.
Waaw.
Muy lu am solo. Ñi nga xam te maanaam dañoo bëgg gëstu wolof, buñ bëggoon a ñëw nga leen teg ci yoon ngir ñu maanaam dem ca day ba, la leen di wax?
Wolof laa ne ñoom de xanaa dañuy bokk di wax ci wolof rek, lu ci waay dégg ci morom mi xam ko.
Sëñ Cheikh, ndax daa am professeur bu koy jàngal wolof ak yu mel wala daa am lu koy?
Professeur bi de wéefur alama ne alim wal xabiru maa doonoo tafsir wa tadbir. Ba xam nga bi muy def meewum wolof di ma ko nàmpaloo, santu ma ko. Moo ko defoon, def loo ne ñeey pël, def ñeey tubaab, def ñee leneen. Ku ci ne nag te ixtilaafe alsinatikum yooyu suñu borom wax. Dana ci samay kiimaan laa jublu, yéen a nuróoy nopp, nuroo bopp, nuróoy taxawaay, te ma fexe ba déggante leen, nit mën naa saaga morom ma ndey muy ree. Mu ne nag loolu yi da ngeen dul xam kiimaan, waaye ci samay kiimaan ay modèle ngeen yu bokk ba noppi te bu déggantewu leen. Ah, te oto yi sax xam nga ñu bokkul couleur du tee ñu tolloo vitesse. Fii ne boo amoon marque oto bu bokk, ya bokk yëpp mën naa am couleur bu weex wala bu xonq wala bu bula, waaye du tee ñoo bokk luñ doon. Nit nag da ngay doon lii ba noppi kee du la dégg, doo ko dégg, waaye teewul nag appareil yàlla boole ko, ndax fi ne lu ngeen déggante ñàkk a déggante déggante wolof du tee mën ngeen a composé ba am doom joo xam ne da métis lay doon seen diggante. Kon xam nga organes yi bokk, làmmiñ yi bokkut, waaye organes yi ci des yéen ko bokk.
Sëñ bi, nu mu déggee couvre-feu? Couvre-feu.
Luy loolu?
Mooy bu 8 heures jotee ñi naan ku génn sa kër ñu jàpp la.
Ah, reer tëdd de dañ ne mooy wala ji reer doxi. Mag ñu njëkk ñi daan nañ ko wax bu yàgg.
Quarantaine nag?
Loolu xamaguma ko moom.
Mooy maanaam bu ñu waxee nit ki am na jàngoro, boo jaxasee moom ñu téye la 14 fan.
Loolu ñu téye kooka 14 fan.
Waaw, ñu téye kooku 14 fan.
Waaw.
Ñu téye kooku 14 fan.
Sëñ bi daal daa defoon xasaayit googu mooy quarantaine boppam. Allahu ayyun samadun wa baaxi subhanahu sul kana fil wa baaxi wa nahnu kana fil manihi min kulli sharrin wa asan sanni mustamsikina bil xiyaasi ahmada xayra ana muntan mumtada man xaala fi samin lu baaxi te nee na amanahu laahu minal balaay. Waaye bala nga ko def nag mustamsikina bil xiyaasi ahmada la koy may. Waaw.
Mu mel ne ñu ngi dégg ci taalibe yi ci biti.
Ya fi daan xew bu yàgg bu masaa xew, sëñ mag bi ci boppam moom da caa bind am na li mun silin la wadaay wa mun silin sifaay wadaay. Moom daa sant yàlla mi wàcce loolu, waaye daa wax ne gannaaw wàcce na lu koy saafaraatam te man amaral ibaadu bi duwaay leet foo bennil balay maa sant jaam yi ñuy ñaan ma fegale leen ko balaay loo mën di fajoot fege fa boole ci ñaan mi yàlla santaane mu di la fegal.
Dégg nañ taalibe yi ñu ngi ci biti di sikkar noo yóbbu ji woon xewal yi ba ñëw. Ndax bu sëñ bi day dem foofu mu noonu moom bu xool ba xam ni mu ko bëggee noonu ko defee nit wala nu muy.
Man de sant leen ko la fi ne yàlla ngi lay gis te léeg-léeg mu gis la ci noo doxee nu mu bëgg te taxul mu wàcc wax ci ak yow dara. Am lim la sant lépp yaa ngi koy def ni mu ko bëggee. Am nga.
Ndax na sama naataango Ardo Cissé mu ne gan ñaan ngay baaxee taalibe yi nga xamante si ñi ngi bàyyi xel jotaay bi ngir ci muslaay yeeg yooyu.
Moom wax naa lii sëñ Tuubaa bind muslaay moom nun dañuy mos ci sëñ bi mu musal nu rek.
Dafa am genn kilifa ne woon na ma boo amaatee jotaay sëriñ bi nag ma ko laajal lan mooy am murit. Noonu la ma ko waxee, maanaam lan mooy am murit, genn kilifa.
Kilifa googee da nga koy laaj lu mu doon boo ko gisee ba noppi. Bu doonee lu dul murit bu ñëwee wax ko luy murit.
Nee na daal nga baaxee ko taalibe yi daal. Am murit, qualité murit nan la war a mel?
Xam nga yoon wi moom ba mu sosoo ba nëgë ni ku ci xamatul murit ba nëgë ni jëratu ko wax moom. Yàgg na te ci murit la doon dox ba nëgë ni.
Dëgg-dëgg Baye Fall bu ñu ko bëggoon a xam.
Mooy Cheikh Ibra Fall.
Mooy Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ndax mën nga ñëw kiyal ci Cheikh Ibra, barkeelu ci Cheikh Ibra?
Ah, li ngeen ci xamoon ba tax ngeen ñëw fii xam ne ci kër Cheikh Ibra ngeen jëm de mooy li ngeen li ma leen cee xamal, mënuma leen cee xamal lu ngeen ci xamul ko. Dégg ndigal ak bàyyi tere da la doon def. Lu Bamba wax mu daal di naaw. Foore ji sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil murid duy pexe. Ah, xam nga jàngil murid duy pexe la ko wax. Te fekk na moom ba muy jóge fee dane mu daal dem tey ba Dakar fekk gis mu daal dem tey ba Dakar ngir dégg Bamba dafa xaar. Fekk na sëñ tey ba Dakar ci njàng lay xamal pexe. Kii naa ko jàngil murid duy pexe fekk na njàng la xeeb fee ba ñëw fi. Yër di wax la fa fekkante yëg di wax lay wër. Waaw.
Dëgg-dëgg Baye Fall mooy Seere Fall. Ñi nga xam nag dañuy wax ni ñun kër maam Cheikh la ñuy siyaar, te léeg-léeg boo leen gisee sax da nga dee gis ñoo xam te da nga na ni comme kii du xaw a kii loolu moom.
Loolu kay loolu moom kër gu ne am na fa pañeb guro boo dem sànq na nga ca kay yéey fexe ba am fu lay seet doom bu baax mu seq ko. Fii ne am na ca chrétien yi am ci beneen tarixa bu mu mën di doon. Baye Fall pire daal dama leen ne moom foo dem danañ fa jaay yére yi soldaar ak mar mën nga ko fekk marché Thiaroye, waaye numéro matricule ba du ca nekk, carte ba muy fayoo du ca nekk, allocation familiale rek doomi ko ko jënd du ko ca fayu. Ah, te oto nag bu doon Baye te bu ak Baye Fall moom bu oto du fees bañ jël place chauffeur ba. Te chauffeur Baye Fall te table de bord ba lañ ca bind boole wuñ ko kenn. Te fi ne bu ñu ñëwee ci oto ana sa permis lañ la waxee duñ laaj ña ca def seeni permis. Te loolu ñu naan mooy li gaa yi naxe gaa yi ci def naan jàkka jaa ngi nii ku mën na nodd. Fi ne jàkka ji ku mën di nodd ki benn ilimaane jiite. Fi ne 100 chauffeur bu ñu jëlee oto bu daayira di siyaare ji kenn cay dawal booy ba nag ku ne permis na ca sa poos.
Waaye kenn ay dogal.
Couvre-feu bi daa mel ni yenn ci presse bi di leen topp naan ñi ngi tollul béréb sàngam, ñi ngi tollul béréb sàngam.
Loolu waxoon naa ko war mi, dama ko ne lii ngeen di def, bu ngeen doon bàyyi ba defi ko ba ñëw soog cee nettali moo doon tane. Waaye ab rëbb bu jógee yëgal rabo ne ko maa ngi ñëw ci yow, bu amee rabo amee bopp du ko fekk. Yéene waxal seen bopp ne noo ngi jóg départ nan béréb sàngam, noo ngi jëm béréb sàngam. Ña fa ne te yor rajo ñëpp du ngeen fa fekk kenn. Te ñi dëng ñëpp dañuy wuti rajo di leen déglu. Bu ngeen jàllee ñu soog, bu ngeen jàllee ba tàggatoo ne noo ngi tëri, léeg-léeg kenn di téléphoné morom mu naan ko maa ngi dugg suñ kër rek, wàññi ko naa léegi. Bu ko defee nag ñay dem seen tëral ngeen nit ñi ba ñëpp tëdd, ñay dem nag seen gannaaw la ñuy topp def leen li ñu leen def. Waaw, yéen kay da ngeen a waat def li ngeen di def ba noppi ñëw soog koo nettali.
Ko defee nga mën a yor kooku ba jàpp.
Non, lu yor di jàpp de yëglu du ko fa bàyyi ma du ko fekk. Dama leen ab rëbb la muy sol ba jàpp rëbb bokkut ak duy sërëm la mu koy lekkee di sërëm. Xam nga da nga gis dañuy rab yi si rabbu ngeer laxasoo ko di raam ak di nëbbutoo ko def yëf. Bu loolu nag bokkut ak li ngay jàppe rab bi. Waaw, mooy la ngay jàppe rab, waaye bu ko toggloo ba toog di lekk nag loolaay di sërëm. Fi ne jën buy lekk yi meeb day def dañ ko yafal, waaye buñ ko fiiree dina xam ne yafaluñ ko. Mi ngi mel na xarit tabaski yi rek moo ci mu ci defee da ngaa fas ak moom wëllëre. Buñ tabaskee ba ca suba sa ku la ko laaj doog ko woon.
Loolu de wér na moom. Sang bi, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëfal.
Di la ñaanal nga yàgg fi lool, am ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, bokk.
Ak ñëpp ñi nga xam ñu ngi lay jàppale ci liggéey Cheikh Fall bi.
Jërëjëf.
Am nañ mbégte lool.
Da ngeen a baax rek, da ngeen a baax rek.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaageen jëf.
Kokoy borom Mbawar donoy saadix ba. Kokoy borom Mbawar donoy saadix ba. Kokoy borom Mbawar donoy saadix ba. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall, ku sopp daa bay maam Seynabu Njaay Baabil Murid lampam ba. Te mooy donoy Cheikh Ibra Fall ci baatin. Lampa waxoon ni mooy ki fab saa baatin. Te mooy donoy Seydina Aliyu, jàmbaari lislaam ja, te mooy wàlliyu. Jullit la xante murit saadix la. Jullit la xante murit saadix la, kuul woon, kuul woon te gëm aboori jàlla, ku teela man boppam ci nekku baayam Badara, te jënde ko taalu be jaay njureelam. Daana ko jox fu mu toll ay edaaya. Yoonu Mbawoor, yoonu Mbawoor mokk na ngir nagam ya. Ku weddi lii nga laaj ma Samba Kokki, ngir daana dem Njaareem te daawul tekki. Wallaay jox na Seera Faal lu nekk.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.